Boo xamante ni moo ngi ci mag ñi tuddee ko kebetu. Tubaab ne poème. Am na ñu ne taalif la. Ci yi xewal ñu xewal léegi slam la ñu ko tuddee. Ay œuvre am mu ngi ci bopp ba tey. Clip bi ngeen di gis ñu fas yéene leen ko tegal ca kanam. Mu ngi ci bàkk Samuel Sarr mu Serigne Saliou. Moom nag di ku am kóllëre, di sunu xarit. Daañu tàmbali waxtaan ak moom ci kanam tuuti. En attendant ñu bàyyi Seydina Omar, xam nga ni ci première partie bi, comme chaque jeudi par 15 jours, moo ñuy dimbali ci lépp lu jëm ci wàllu astrologie. Xam naa affinité astrale yeeg ñoom seen dinañ ci ñëwaat, mais ban conseil ngay joxe balaa ñuy tàggatoo, Seydina Omar mu Khady Ndiaye? Ma sagal la tuuti. Waaw, Khady Ndiaye moom sama Khady la. Waaw, Khady moom sama Khady la moom.
Mais yaa ngi koy fexeel nag.
Du ma koy fexeel.
Am naa ay information.
Da nga bëgg ma wax wax ji.
Yaa ngi ko
Kër ga ma la fekk barki démb, nga bëgg ma wax Khady Ndiaye dégg ko.
Ban kër?
Kër Fifi.
Eh.
Fifi Sarr.
Waaw, ok Pape, ok, c'est bon. Voilà, donc en fait jërëjëf. Donc comme ni nga ko waxee rek, conseil bi nga xam ne moom laay jox nit ñi tey moom mooy jigéen ñi nañu dal, di muñ, di bañ a gëstu. Donc loolu boo xoolee tey horoscope yëpp li mu wax ci ñoom loolu la. Maanaam gëstu, susceptibilité, bañ a dal. Donc loolu moom moo leen indil ay jafe-jafe ci journée tey bi. Donc bu ñu ko mënee moytu rek, dinañ gis ne seen vie sentimentale dina nekk loo xam ne lu stable lay doon. Ñu gis ne aussi prise de poids indil na jafe-jafe jigéen ñu bëri, ba dañuy dem ba nga xam ne dañuy am ay problème mu di apat, di palpiter, di am ay problème tension, di gaaw a sonn ak yu demee noonu. Ba léeg-léeg bu Yàlla defee sax ñu wan lool, dañuy jékki-jékki gis seen tension yi di yéeg. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne ci wàllu alimentation bi la, et puis ñuy faral di noppalu tey bàyyi mer.
Waaw, voilà, mer baaxul. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, Seydina Omar Ngom. Je rappelle que ci sa cabinet aussi di nga def ay consultations personnelles ou privées. Mën nga joxe numéro de téléphone yi pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg rendez-vous pour consultation privée.
Voilà, donc man maa ngi nekk fële nga xam ne moom mooy Cambérène 1. Donc ñi nga xam ne dañu bëgg a ñëw ci cabinet bi, ñoom mun nañu woote ci 77 803 46 46, 77 803 46 46, wala ñi nga xam ne aussi dañu bëgg a am benn opérateur du 76 527 32 32, 76 527 32 32. Pape, di la remercier. Ah, di la ñaanal Yàlla aussi, Yàlla gën la dëgg la. Bien vrai que jubóo nag, waaw, mais Yàlla la Yàlla.
Dag may ñaan sama doom bàjjan la.
Waaw, xam naa ne kiiwul nag.
Mooy sa
Mooy sama doomu bàjjan, sama sambal la.
Waaw, moom vraiment dañoo xaw a yàgg nag, xam nga lu yàgg dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Donc yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Donc di la jox dig daje incha Allah dans 15 Jeudi, waaw, incha Allah.
jeudi incha Allah. Voilà, dans 15 jours, voilà, les jeudis. Merci beaucoup, Seydina Omar Ngom. 13h47 mooy doog a jot. Merry Beye ngi préparé, dinañ ko fekk ci beneen plateau bi dans quelques instants. Tagal bi baax na, tagal a ngi palaasam wala boog naa la woyal waa koñ bi, kaay leen xool waa koñ bi, kaay leen seetaan Merry Beye Diouf ñëw naa. Je vais accélérer partie bi balaa ñu lay fekk ci plateau boobu nga ñuy wax li xew biir internet. Mais d'abord très rapidement ci tënk, lan nga fas yéene développé ci kanam tuuti, Merry?
Pape, maa ngi lay nuyu. Sa woy bi dama dem ba di ko tàmm, saa yoo ma ko woyalul rek damay mel ni ko xam.
Waa koñ bi kaay leen xool.
Waaw, dee ma ko woyal balaa mooy woyee di.
Jabaru Diouf ñëw na.
Waaw, gis nga Dioufeen bi. Donc tey nag ci tënk dañuy def mooy dañuy dem doxantu ci internet bi rek, xool luñ fa for yëpp, indil leen ko, poser leen ko, daal di leen wax ne lii moo ci daal di xew. Mais ñu indi leen aussi benn jàngat boo xamante ne nii bu am solo la, ndax gis ngeen ñu bëri dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di saaga wala di xaste wala di wax naka sudul noonu, ñu foog nekk ne loolu tamit yoon amul, am maanaam yoon duñ leen jàpp wala dara. Donc dinañ ci séq waxtaan ak suñu benn naataango, le berger high tech. Nee naa leen moom laa jëlanteel semaine bi. Donc dinañu ci indil ay leeral su kanamee ñu daal di développer léegi nii rek.
Voilà. À tout de suite. Waa koñ bi kaay leen xool, Merry Beye pare na pour jox leen li xew biir internet. Voilà, c'est vrai que loolu problème la daanaka, mais c'est un problème mondial, ah, fachosphère la ñu ko tuddee. Ku ci am naqar bu boo causé sa bopp sax da nga koy bëgg a sippi ay nit ci ay internet. Mais bon, après voilà, c'est un truc mondial. De toute façon tu en parleras dans quelques instants ci li xew biir internet. Sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la ziar bik lool ci sa teewaay tey ci Midi Plus bi. Ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba Seexul Xadim comme ni ñu koy waxee chaque jour, gërëm Alaaji Mamadou Fadal Mbàkke nag sama sang ba, ndax man nag Pape Cheikh damaa jug rek ni may géwlu sëñ Fallou Mbàkke.
Géwlu sëñ Fallou, caméra bàngale.
Waaw, ma nga nee de. Léegi nag Réew mi yëpp bëggee ma loolu. Te yow loolu la ñu xaritoo, yow da ngaa bëgg sëñ Fallou. Waaw, da ngaa mooy sa wifi. Kon
Léegi doon géwélu sëñ Fallou, ba noppi itam nekk communicateur traditionnel. Yaa ngi liggéey ci ay œuvres yoo xamante ni quand même loolee itam bëggoon naa téléspectateurs yi xam ko. Ndax mën nga ñu nettali sa carrière ak tàmbali gi? Dëgg la, wax ci jotaay, wax ci géew, ànd ak kilifa yeeg ñu ci baax yi am na. Waaye décider def carrière, génne ay clip ak ñoom seen. Loolee nu mu la dikkee?
Waaw, xanaa doonu ndaanaan nag. Ndax sama maam Alaaji Matar Mbay, Théâtre national Daniel Sorano la nekkoon.
Alaaji Matar Mbay.
Boobu Sorano melul nii. Moom ñoom Pape Balla Ndar Mbeng, Sëñ Fay, Dun Njaay Kumba Rose. Jamono yooyu ay ñoom Fathiam Samba fa ne, Jabu Sekk ak ay ñoom Xaar Mbay ma jaaga, ñooñu la ñu àndandool dem ci réew mépp. Te yooyu temps itam Senghor reconnaître leen. Sama maam nee na ma bi ñuy dugg Sorano, boobu salaire 3500 la.
Ca yooyu tak.
Ca yooyu jamono. Ñu dem ci fu nekk nag, ma donn ko ci moom ndax sama yaay taawam. Ba noppi doon nag géwal boo xam ne damaa judd ci askanu ngéwal yëpp. Ba tax ma war a mën a doon géwal. Ànd ak ñu baax ñëpp nag ci réew mi. Képp koo xam ne rek Yàlla teral na la, jox la ndoom ba tànk wala nga judd di buur, Yàlla boole na ma ak yow.
Mais bu jëkkaan dañuy gis ni géwél day taxaw rek wax. Taxaw tagg, wala wax lu baax gërëm, wala ànd ak ay kilifa sagal leen. Waaye gis nañu ni xewal nañu léegi di def yu baax, di ko wax ci ay band.
Dëgg la.
Lu tax loolu?
Waa, xam nga taxaw wax sa géer lu baax, tagg ko, jàng ay maamam, gëstu ko, baax na. Waaye am métier dara dàqu ko. Làqatu génne say xalaatu bopp yoo xam ne yaa ko moom, am say nitu bopp yoo xam dañ lay teral di defanteeg yow lu baax. La nga xam ci sa xol nga wax leen ko, wàññiwul dara. Teg sa xalam rek mu xalam, nga wax leen lu baax, tagg leen, wax leen ni ñu juddoo, loolu wàññiwul dara.
Waaw, wàññiwul dara.
Déedéet, déedéet.
Ay nopp gar mi rek lay dëggal. Ma bëggoon ñu déglu lii nga xam ne def nga ko, jagleel ko kii di Samuel Sarr. Nañu ko déglu doog a dellu si ci plateau bi.
Samuel dafa baax te bëgg Sëriñ Saaliw, boo ko fekkee tooli lagan xam ni dëgg la.
Njëmbatum Sëriñ Saaliw loo ko bës bës du tee mu jebbi. Samuel Mohamed Sarr kii ya doon mbaax. Soo déggee ñu naan waa ji dafa yombul ci biir gaañi, waaye boo séenee sama waa ji xam ne mooma ci biir gaañi. Lépp ju ko ji, lépp juddu yi. Sëriñ Saaliw mi nga yaakaar jar na wax sa mbaax. Kii de loo ko mën di wax te tuddoo Sëriñ Saaliw déggul loolu.
Samuel ni mu baaxe boole ca yéwén lool, boo ko fekkee tooli lagan xam ni dëgg la.
Bu Sëriñ Seex wootee mooy njëkk a jug, addiyaab xelam xalaatam. Sëriñ Yusu Jenn mën na koo seede. Tey ma jooy Sëriñ Saaliw, sëñ Abdulaat baayam wéetal na lagan. Waxtoontuwul jëf, saa yu jëfee mu rëy lool. Dee leen ko neexal, bu meree làmp yi du tàkk, moo mën ci courant bi dara.
Sa waaja demul dafa làqu, saa yoo ko soxlaa woo ko. Bu ñu demee tooli lagan xam kuy Sëriñ Saaliw.
Sëriñ Saaliw sa waaja dootuñu ko fàtte ci Touba. Ni nga bëggee Sëriñ Saaliw dootuñu ko fàtte fii ci mim réew. Bàyyi Sëriñ Moustapha Saaliw, maami Sëriñ Xaadim sama waaji, bàyyi Sëriñ Mutala caat mi. Dongo ya ca lagan danoo wéet, dongo ya ca xel kom wéet, dongo ya ca njurul wéet. Ndokk ba nu amee Sëriñ Seex Saaliw taaw bi.
Daje dafa am, daje dimbale dafa am. Yow bi nga dajeek Sëriñ Saaliw ci la la dimbale.
Samuel mbokku ndeyam Tidiane, góoru Julia, Mamadou Dut Sarr sa baay, Ahmed Sarr sa baay, Ibrahima Sarr baayu Daba Sarr sa baay, Babacar Sarr sa paar sa baay, Cheikh Tidiane Sy ancien ministre de la justice sa baay, Alaaji Mansour Mbaye sa baay, bàyyi Serigne Saliou Jaxate, kooku sëñ Matar Jaxate baayam xam na kuy Serigne Saliou. Samuel mbokku ndeyam Amadou Samba ca Gambia, góoru Marème Faye Sall première dame, nijaay Amadou Sall.
Ànd nañu lagan mu liggéeyal Sëriñ Saaliw, bu fa jógee jaar Tuuba xam nga ni jàmbaar la. Xaadim Mbay.
Sa waaji Samuel.
Mu ngoog, loolee bokk na ci œuvre yi nga xamante ni Khadim Mbaye mii ñëw tey seet suñu ci Midi Plus bi daf koy def. Sénégal nag, aar rek ni mu fi yaatoo, ku ne ak ni nga ci yëngoo, ñii ngi mbalax, ñii ngi tànn béer, ñii ngi taasu, ñii ngi kebetu, kenn ku ci nekk ak ni ngay wone sa talent ci art. Donc art bi dafa yaatu. Li waykat bi ne woon, ku ne am ku ne bay sa waar du tee mu des fi. Khadim nag bokk na ci xale yi nga xamante ni bu dee ni ñu ko xewalee ci nu moderne, slam la ñu ko tuddee, waaye moom mu ngi taalif, mu ngi tagg, mu ngi kañ, mu ngi génne ay œuvre am. Na beneen boo xamee ni dinañ leen ko tegal ci kanam tuuti. Mais bëggoon naa xam d'abord lan mooy rôlu géwél? Lan mooy rôlu géwél dëgg dëgg dëgg?
Waaw Pape Cheikh, rôlu géwél mooy wax lu baax, mooy dox mbokk, mooy jubóole ay nit. Géwél démb liñ ko gënoon a taamoo mooy fexe ba ak mbokk rafet, fexe ba ñoo xamante ni mënewunu nga fexe ba nu juboo. Géwél daan na wax sax, Pape Cheikh, lu dul dëgg ndax bëgg ay nit ànd. Bu nu demee ba ànd, mu ne lii laa ci jublu woon. Loolu taxoon na ñuy wax géwél. Sunu xeet weet bokkoon nañu ci ñi nga xam ne démb taxoon na nit sawar ci booy dem ànd ak géwél. Xanaa xamoo Pape Cheikh, buur bu fi mës a falu, oto ba ngay yéeg di dem, géwél a nga ca. Te bala ngaa falu da ngay dem kër géwél bi mu ñaanal la. Wala ñii di politique, xoolal sëriñ si ñuy ziyaar, képp koo ci dem ci wetam di nga fa fekk géwél boo xam ne Cosaana leen boole di jottali sëriñ ba.
bu toog.
Lii nga teggi léegi muy Samuel Mohamed Sarr, géwél rôlam bokk na ci. Di ma teral bi ma juddoo ba léegi, ma ak moom, amul dëkk bu mu ma yóbbu teral ma. Keroog bi ma génnee lii ci laa mas a gis oto xaalis, sëñ bi mu ne ma tànnal loo bëgg ma may la.
Macha Allah.
Sëñ Saliou bu sëñ Matar Jaxatee ko fekk. Ma ne ko naam, mu ne ma loo bëgg rek wax ma. Moom itam dut saar baayam bu del siwaatoon jamono defaraat toogaayam. Te bi jàngi jotee jàngi na, am jom lool, Pape Cheikh.
Macha Allah.
Géwél ak seen
Te yi ngeen di wax nii, di ko taggee, di ko wax, di ko kebetu, di ko enchaîner, pour ñi xamul, lu ngeen di jàng la?
Ah mais dang xam nga nag, boo bañee wax erreur, bañ a juum, te nit du rëy, da ngay jël li nga xam teg ne laaj leneen loo xamul. Am na ñu baax ci seen xam-xam ndax kenn du ko deewaale. Waaw, da nga koy wax, da ngay dem laajte ba pare neexal ña ngay jox nag, ndax doo fekk mag mooy ba am 100 at, ay yaxam damm, mu màggee ne ci këram, nga ñëw bëgg xam-xam naan ko damaa soxla, da ngay yëkkati nag njëgu meew jox ko mu naan.
Maanaam da ngeen di dem ci magi géwél yi.
Magi géwél Ñu jox la.
laaj leen. Par sant ngeen di laaj wala par gis nit rek ne ko Seydina Omar Ngom?
Non, di nga laaj
xam nañ koy taggee, kañ ko, kañ ko, kañ ko, kañ ko.
Di nga laaj sant, ndax léeg-léeg nga dégg kun ne diw la joorey maamam te du maamam, Alboury maamam te du maamam, te boo bañee juum bëgg a wax dëgg.
Il faut nga laaj.
Di nga laaj lan moo tax muy la joor, lan moo tax muy Alboury. Looloo tax toujours bu may woy Xaadim Jabalaaji Mbay ja, dama naan ko sa judd bi dalaa tooñ ba boo jëfee sax ñi nga àndal bu nu xamul dañuy defe ne ceddo nga, dañuy defe ni danga leen di jaay affaire, fekk na judd bi la.
Noonu la juddoo.
Ndax Mbaye Njaay Mamar Lissa Njaay borom àngali ci Mbàkke, chef de canton.
Buur la.
Kooku buur la. Alaaji Mbay ja mu Sëriñ Fàllu ma, kooku buur la.
Mu àndoon ak sëñ Fall.
Waaw, loolu
kooku buur la, noonu la juddoo. Buur la ci ndey, buur ci baay.
Waaw.
Moom Xaadim Dia. Et puis sa diggante waa kër sëñ Fall, man loolu tax ma sopp la. Loolu moo tax tey ma ni la ñëwal, ndax boo ma dee nax rek jaaree ko ci moom. Ibrahima Awa Ñang mi ci taaw yu baax yi.
Waaw, Fall
ci barke Awa Bousso. Léegi ñaan gi moom dañu koy ñaan ci barke Awa Bousso. Waaw, nga jaare fa. Sa diggante ak Serigne Fallou.
Fallo bu sa jax réew bi càmmiñal Mariama Kunta yaayu soxna mbeen keegale jumaa ji tàl lamp yi ba max godorong bi ba Touba yóbbu 800 nit baytalaaram ku nu jàpp mu ni bàyyi mu dem. Mën kanamam mën gannaaw. Soxla su ne fang nga dugg góos dugg duraat, sëñ Fallou rekk ca gaaw.
Wallaay.
Dégg nga ñun la ku ne am ngëb sëriñ, waaye ku fi jàq moom ngay woo. Looloo waral sëriñ Modou Moustapha Fallou taawam bu baax ba ne su ma xamoon ne may liggéeyal sëñ Fallou lii la may faye, du ma ci demee sago. Bàyyi jigéen ñi nga xam ne ku leen xool seen bàyyi ngay gis. Eggale na jumaa ji, jël nag maam Cheikh Ibrahima Fall teg ca kaw, fal Senghor ni dee leen ko jàkk te bu leen ko piis. Yàlla boole ma nag ak njabootam gépp. Sëriñ Mamour mu sëñ Fallou mii ma mujjee defal clip muy bii ngay wax, ma jébbalu woon ci moom, muy Mamour say soxna say jaxate bi nelaw. Mu bëggoon ma di sama xarit. Yàlla na dajeeg maamam ji. Jébbalu ci man, ma saa na ñëw daf may ree rek, sama nopp lay jàpp. Géwal ginnaaw yaay dem fe mu lun ma wax waay daa ragaloon.
Dëgg la.
Lan nga dégg ci man lu wax? Ma ne ko xanaa ni ma yaa fi gën sëriñ.
Wallaay.
Munu ma déet, boo demee ne leen maa ngi ñëpp yam waay, maa ngi ak bëri solo Xaadim Mbay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyi sëñ Moustapha ak sëriñ Baara may wéttali tàkko jow buur gel joojo koddu Yaasin Isa bi gendaw kombo jaxeer jaxeer Fall Yaasin buubu nuyu waale ca soppeem ba ki ko bëgg ba am ci étiquette.
Ndeysaan.
Ndax man kat bëgg naa ko ban liggéeyalu sëñ Fallou, waaye Ami Galas Lo moo bëgg sëñ Fallou ba dégg Ami Galas Lo mam Fallou, loolu ndawul de.
Wallaay.
Sëñ Fallou ko sonnal mu jox la matériel.
Foog nga am reconnaissance.
Waaw, defal na ko bàyyu dadi, yow it defal na la ko, yàlla na jàmm yàgg.
Allahumma amin. Dinañu seetaan léegi nii li nga def jagleel ko ki nga xamee ni moo di sëñ Mamor. Mais balaay boobu dinañu dem Ci li nga xamante ni moo xew biir internet, fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni moo di Merry Beye Diouf. Merry, bu fekkee noppi nga, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yeeg internautes yi, doog a dellu si waat pour dernière partie Midi Plus.
Ay ca Pape Cheikh, ñu daal di commencer léegi suñu émission lu xew ci biir internet bi.
14h10 mooy doog a jot. Bon appétit bu dee yéen a ngi ci añ bi. Bu dee sama classe gi, dañuy xaar ba ca kanam laata tàkkusaan. Mais bon, on est là encore pour vous accompagner jusqu'à 14h et quelques. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Evatra, Mami Diop ak équipe yu Tata Mia ci li nga xamante ni moo di wareef ak monsieur le maire inspecteur Ndoye Bane. Khadim Mbaye, géwélu Serigne Fallou, tey mooy gan gi ci dernière partie Midi Plus bi. Jot nañu seetaan li nga xamee ni def nga ko jagleel ko Alaaji Samuel Sarr mu Serigne Saliou. Ñu ngi koy ndokkeel d'ailleurs bu baax. Ñu ngi jëm nag ci beneen boo xamee ni yaa ngi ko jagleel sëñ Mamor moom Serigne Fallou. Lii itam bokk na ci œuvre yi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey. Ku lay bindal sa texte yi?
Waaw, lii nag Yàlla dogal na maa koy bindal sama Maa koy inspiré, waaye ma ànd ceeg sama mag yoo xam ne sama xarit la, Alaaji Yuusu Jeng bu Papa Jeng Sanu.
Yaay bindal sa bopp? Waaw.
Nga xam ne heure bu ne lay ñëw ci man.
Moom géwél piir la.
Waaw, moom géwél la.
Ibrahima Dieng Cero Koddu.
Waaw.
Alaaji Papa Dieng la baayam tudd.
Waaw, ndaanaan la.
Càmmiñal suufi.
Waaw, day ñëw ne ma: "Xaadim daal, loo xalaat?" Ma ne ko: "Lii laa xalaat."
Moom laa fekkoon fële bërki démb.
Wallaay ndeysaan.
CNM.
Wallaay ndeysaan.
CNM télé digital boobu nga xam ni suma mag, sama xarit Moussa Faye Moo ko ubbi, di def ay programme yu exceptionnel.
ndeysaan.
Nga xam ni boo leen dee seetaan ci YouTube bi wala ci seen site, da ngay xam ni relève bi léegi c'est assuré par cette jeune génération. Donc Youssou Dieng ak waa CNM yëpp ñu ngi leen di.
Noonu la koy defee ca Waaleet.
Waaw.
Noonu la koy defee ca Waali, te Waali di sama doom. Œuvre yi yëpp ci studio laa ko defee, ndax maag bàyyi ma bokk ndey, mu ñàkk ki ñaan lool moom tam balaago, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah. Ñu déglu kon li nga def jagleel ko sëñ Mamor, lépp rek pour wan leen ni aar beeg ni mu yaatoo, artistes yi kenn ku ci nekk ci domaine bi ngay exceller ak say soppe. Khadim Mbaye mii tey doon daanaka gardien du temple, xale la waaye miin histoire ba noppi itam di ci yëngu, moo tax ay œuvre am boo ko dégloo da ngay kontaan. Mag ñee kilifa yu yiw yi yii la ñuy faral di déglu, ñu mosal leen ci li nga xam ne ni def na ko bu yàggul.
Wax ngeen dëgg waay, fa mu doon ne mbaax ak li mu def ci baax, ku fa jaar baax gëni baay baaxi baay lee ko tax a baax. Sëriñ Maam Moor mu Sëriñ Fàllu mi dénkoon daara Alxuraan yi.
Jooy leen ma baax Tuubaa ngi jooy bu baax Sëriñ Maam Moor mu Sëriñ Fallu bu baax ba ñibbi na.
Alaaji Fàllu Mbàkke sa baay eggale na jumaay Tuuba, taal lamp yee ca Tuuba, miira armeeli Tuuba. Sëriñ Moodu Moustapha sa baay jële na baayam njaareem yóbbu ko Tuuba te xaj damul. Sëriñ Basiiru Faatu ba du maam sa baay mi ngi ci pencum boppam mi ci Daaru Minam, bàyyi Sëriñ Muntaxa xalif général bi. Momar Lamine Baara sa baay daan bind ci jaww ji. Cheikh Abdou Mbàkke borom dër bi sa baay, bàyyi sëñ Moodu Habib mi nga àndaloon Màkk.
Sëriñ Maam Moor, Sëriñ Maam Moor Mbàkke Mamadu Fadal sa baay, ñun dañoo wéet.
Sëriñ Saliou Mbàkke sa baay xut bu samaanu jamono.
Yuxu nan ba faf xalambaay.
Sëriñ Soy bu sa baay dem na ba doog téere bi.
Sa kër maam dañoo wéet, sa kër baay dañoo wéet, balay sa buri walli wala ni jooy ndonga daara yi dañoo wéet.
Sëriñ Fallu sa baay moo bindoon kaamil ba jox ko sëñ Bamba sa maam ci dëkk bi naan ñaxal si la. Keroog daje na fa ak sa maam Sëriñ Seex Faati, mu ànd ak baayam Sëriñ Yéeri. Keroog la sëñ Bamba sa maam bég ba jox kaamil ba Yéeri sa maam àddiya.
Tuuba jooy na weet, alxuraan jooy na weet. Sëriñ Maam Moor mu Sëriñ Fallu kii ya baax ba dee.
Sëñ Bamba mën a fay looloo la jox alxuraani Tuuba. Foo ko mës a fekk alxuraan lay wéttalikoo. Kër goo ko mës a fekkit Jàkkan ca biir alxuraan jamu la, diine jamu la, mbokk jamu la.
Fi nga tegoon alxuraan, yóbbu fa alxuraan.
Soxna say Jaxate sa yaay, soxna Xari Jaxate yaayam, mbokk baayam soxna Afsa Jaxate, yaay sëñ Moustapha Afsa ca Daaru Musti, kooku sëñ Modou Awa Ballay baayam, mbokku ndeyam soxna Faati Jaxate, yaayu sëriñ Modou Ñang mi la mësta bàyyi benn yoon, mbokku ndeyam soxna Bintu Jaxate ak sëriñ Seex Jaxate, bàyyi sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, bàyyi soxna Maam Ami, yaayu sëñ Maam Mor mu ndaw, bàyyi sëriñ Moustapha moom la ñuy xoolee baayam tàkko jow burgel joojo koddu Yaasin isa biige ndaw kombo jaxeer jaxeer Fall Yaasin bu baay bu baax ku ko ñàkk wéet, bàyyi sëriñ Baara moom nga duppee Alaaji Baara sa mag ja.
Jooy leen ma baax, Tuubaa ngi jooy ku baax, Sëriñ Maam Moor mu Sëriñ Fallu bu baax ka ñibbi na.
Bàyyi sëriñ Jiili ak sëñ Abdou Karim ma ma fekkoon Maroc, kooku sëñ Njaay Gédéey maamam, bàyyi soxna May, mbokk baayam sëriñ Abo Baraka sa xalifa baay bi, ak sëriñ Abdou Fata ak sëriñ Basiru mu sëñ Fallu, mbokk baayam sëriñ Seex Ummi, mbokk baayam sëriñ Laat ambassadeur bu ñuul bi, ak sëriñ Seexu naa ak a wéet magi baay Seex Awa Balla sa caatu baay mi, càmmiñal soxna Mam Mbar ak soxna May Galas, mbokk baayam soxna Maam Say Mbàkke ak soxna Asu Mbàkke, mbokk baayam sëriñ Modou Moussa Dieng ma la joxoon daaru cub, bàyyi sëriñ Jiile ak sëriñ Maxtaar, soxna Mominatu Kebe, jaale naa la sa baay bu baax ba. Lii la ñépp tegoon gént, ndeke dogalu borom bi la.
Tuuba jooy na weet, alxuraan jooy na weet. Sëriñ Maam Moor mu Sëriñ Fallu bu baax ka ñibbi na.
Mbokk yi, mu ngoog, sëñ Mam Mor nga jagleel way wile. Ñu ngi ndokkeel waa Touba gépp. Bàjjan ñu ngi koy ziar, soxna Bali Muntaxa, borom fondation bi laa ko tuddee. Di ndokkeel itam soxna Mam Mbar moom Alaaji Baara, xam naa ni fa mu nekk bég na. Di ndokkeel itam njabootu Cheikh Abdoulaat ambassadeur yëpp, nga xam ni sëñ Fallou la bàyyam tudd, loolu rek doy na honneur. Di ndokkeel itam sunu xalifa di Serigne Abo Baraka ak njabootam yëpp, ñu ngi bég ci seen taxawaay. Serigne Abo moom Serigne Cheikh Saliou, nga xam ni diggante xel koom ak Dakar, foo ko ca fekk rek loxoom day ñëw, waaye itam ay ñaanam day ñëw. Serigne Abo ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar bu baax, moom sunu sang la. Ba noppi itam yàlla baaxal ko lool. Nga am nag ay relation yu particulière ak njabootu Serigne Touba, loolu itam mbégte rek lay jur.
Bi nga tegee woy ba ci kanam, sama yaram dafa daw. Ndax dama ko woy sama sëriñ, sama xarit. Lii du ma ko déglu ba mu jeex.
Ndeysaan.
Nit ku yàlla baaxal.
Macha Allah.
Yàlla na dajeeg maam.
Allahumma
alxuraan rek. Lu dul alxuraan amu ca defar, amu ca yàq.
Wallaahi wallaahi.
Waaye maam ak sa relation njabootu sëñ Touba gépp nag. Kenn ku ne xam na ne njabootu sëñ Fallou gu jigéen gi, soxna Maam Mbar moom laa njëkk a xam ci waa kër.
Wallaahi, Maam Mbar.
Soxna May Galas.
Soxna Maam Mbay Baara.
Soxna May Maam Say mi ma may kër ca Ndindi. Mbokku ndeyam sëñ Laat ambassadeur ko mi nu dénk soxna Maam Faati bu sëñ Abdou Lahat ambassadeur, sëñ Abdou Lahat ay baayam. Waaye boo demee Touba ba fekk ko fa, xam ne diplôme yàgg yëpp, taalib bi sëñ Bamba ko gën a lépp la teg ne moom sëñ Abdou Lahat ambassadeur ko nga tudd léegi jigéen ju baax nag, muy soxna Baali Muntaxa mu Seex Son daara yi mu fi fekkoon yeesalaat na ko. Kër yi mu fi fekkoon defaraat na ko. Jënd na oto yi maye. Taxawu na jigéen. Soxna Jaara maam del si woon du ko laat dara. Soxna Maguette Gueye ma ca liggéey bu rafet ba sëñ Kambala Yaasin, Yaasin Fall Ndumbe Dibéer, maam dafa judd dimanche ñu koy woowee Ndumbe Dibéer. Mooy Yaasin Fall Ndumbe Dibéer. Musa bëri dëggan ko du ma daanu gile ala baba jundul mi ci pancoom. Nim baa ngay bëndang fital la ko rey. Maam maami soxna Baali Muntaxa Buur la ci côté yëpp. Mbokk ndeyam soxna moom yi mënu joxoon Alaaji Njugo Kebe, premier milliardaire du Sénégal, mooy mu Cheikh Abdou Mbacke borom Daaru Rahman. Mbokk ndeyam sëñ Modou Habib mi naan yàlla nee na. Waaye xam nga ni Pape Cheikh Fallou Galas Lo, sama waaji ca moom laa jóge. Falaa waaji Njuga maram maama demoon xumaak moom la sëñ Bamba di woon, kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, looy def boppam.
Macha Allah.
Mu di ma ñaanal, di ma ñaagal.
Macha Allah.
Yàlla na jàmmam.
Allahumma amin. Lan mooy projet yi, Xaadim, la laataa ñuy tàggatoo? Xanaa woote guddi, def daje, loolu itam mënul ñàkk. Album bi génn, nit ñi itam mën koo déglu, loolu defe naa bokk na ci projet yi.
Waaw, Pape Cheikh Diallo, maa ngi woote guddi. Ndax damay dégg ñu naan soirée de gala. Man nag xewaare de gala laa dëgg man.
Xawaare de gala.
Indiwaat mag ñi nag.
Incha Allah.
Teg xalam yi. Ñu waxtaani démb. Xam naa yi da nga ci am part bu rëy.
Par la force.
Ndax yow lu nu woo sëñ Fallou nga sotti. Waaye ki ma ciy sargal nag mooy Samuel Mohamed Sarr. Di ci rendre hommage nag jigéen ju baax, ju politique dootul fàtte. Ajaratu Awa Diop Kees.
Wallaay, questeur ci Wallaahi.
député à l'Assemblée nationale. Lat Ndiaye bi nga dërgën mi ci ngor ngor cem ma paati Matar si la xarit Jóob ngoone mengi yaayi jël.
Lat Ndiaye bi nga dërgën mos, wallaahi.
Wurus mu mag ak wurus mu ndaw, wurus yaay xàcc sembeen. Mandiiri njëlloo, mandiiri faaboy de, mandiiri corndoo yirim ndiir ca ba Seynab. Cheikh Ismaïla Diop la baayam tudd, Amdi la baayam tudd, asu mbeng xari diir la maamam tudd, waaye Awa Diop questeur, maam Ngoone Njaay la yaayam tudd.
Lalli lalo na.
Ajaratu Awa Diop mi yóbbu ñëpp màkk.
Wallaay ndeysaan.
Ñeme dëgg. Noo mën a toll bu taxawee ak yow wax la dëgg.
Ku baax dem na.
Xam nga lu ma daan wax, Xaadim? Ma ne kon naa mu ne ma nit ñi bëgguñu kenn. Sa alal la ñu bëgg, bis boo leen ko noppee jox ñu baax.
Teraanga de boo ko amee ci réew mi ñu lekk le la ko.
Barke sëñ Bamba.
Duñ la bàyyi ak sa xaalis.
Moo ne woon président Wade.
Ñëpp jóg.
Waaw.
Ku ne gërëm, ku ne way.
Ndeysaan.
Ñëpp sant ànd ak yow, lekk le la ba mu jeex. Pare ñu jàll ca keneen.
Pape Cheikh, xam nga yow da ngaa bëgg a dégg lu neex.
Waaw.
Awa Diop daf ni woon président Wade. Boobu dëkk bi tàkk na. Ñu ne ci Assemblée nationale, ndeysaan. Xeer yeeg mooy 23 bi kenn dootul fàtte.
Wallaay wallaay.
Mu ñëw ni Wade, tension bi yomb naa lijjanti. Ñu ne ko lan la? Boobu séance bi moom rek, réunion bi moom rek la ñuy déglu. Moo tax gis nga njiiti yàlla na ni am ku ñu déggal.
Amin amin.
Ñu ne waa nañ déglu Awa Diop lu mbax. Mu ne ko président, bàyyil ñiy mars mars, bu ngoonee ñi bitum ñu xam kii kii.
Dëgg la.
Ñu ne séance levée. Na ñëpp jug. Ca ngoon ga ñu mars 3 heures, mars ba tas, Ablaye Wade teg mitinam.
Waaw waaw.
Mu sol balaa moom Awa Diop nuróole kook Ablaye Wade.
Mais sama ci ngay Ablaye Wade la bokkal nag.
takk xaalis. La mu xaalis gis nga bi yëf fi tasee. Ablaye Wade dañu kenn comprendre ma, Awa Diop ba comprendre. Mu jàpp Ablaye Wade ci biir loxo, jàpp ma ci biir loxo, ma jàppanteeg meer lu song Mbooj. Keroog la ko li song Mbooj way ba tudd Bamba Mbàcco ak Joor Mbàcco. Keroog la ko li song Mbooj way ba ne ko Seex Demba Boor sa Njaay ak maa Demba Boor sa Njaay.
Fa la bokk.
Jaraaf Nguraan wàllu Nguraan.
Fa la bokk.
Te maam Mam Diop maama nga ca xablu Seex day calaw.
Fa la bokk.
Ñu dendale koog sama maam.
Macha Allah. Wallaay.
Fallou Galas Lo daal, lii mooy réew mi.
Macha Allah.
Pape Cheikh Diallo, yàlla na sa jàmm.
Allahumma amin. Yan kàddu ngay tàggatoog téléspectateurs yi? Xam naa ni di nga dellu si nag, ndax man damaa bëgg yi jotaayu Jël ma xalam ñu jàkkaarloo rek waxante lu baax.
Xalam laa lay indil suba dellu si.
Waaw.
Xanaa sant réew mi rek, gërëm leen, ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal, defal ko ñëpp, këru diine yëpp.
Allahumma
Ndax man këru diine yëpp laa bokk, këru diine yëpp laa am cër. Barki démb la ñu jógee Tiwaawan ci ziyaar général bi.
Ziar général bi.
Maa Abdou bu sunu baay Babacar, sëñ Babacar Sy Njool Fuuta. Àndandoo mbokkam yëpp. Surtout Baay Ablaye Thiaw Laay ba ca Yoof, Bassirou Diagne sëriñ Dakaaru di maamam. Sëriñ Bas ñëw. Sëñ Abdou Karim bu sëñ Mamor ma ma fekkoon Maroc, nawleem yëpp ñëw rek ñu xadara ko mu neex lool rek. Adaxa saa it maa ngi koy nuyu. Waaye nag ñi ngi jëm Daaru Musi.
Incha Allah.
Maam Cerno Birahim bu sëñ Modou Kara. Di sama sëriñ, di sama seex. Moom itam mooy tàntal baayam sëñ Modou Kara ca Daaru.
Ca Daaru.
Ak njabootu maam Waa samedi la màggal Daaru.
Kañ la loolu? Xanaa samedi la. Waaw, ëllëg sax daañu waxtaane maam Thierno de.
Maa la wax li.
Ëllëg moom ci Midi Plus bi incha Allah. Spécial màggalu Daaru.
May mënu
ngeen di am ci Midi Plus bi ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ndokkeel nag bu baax soxna Astu mu Serigne Fallou, kooku mooy yaayu Musli Fall.
Nee na soxna Astu bu sëñ Moutala nee na ma nuyul ma Pape Cheikh, waaye moom nag li ko dal dafa seddul. Bassirou Diop la bàyyam tudd. Bassirou Diop Seydi Rakki Rakki Biige Ngoone. Damel lab sukaabe Ngoone jéemi ñi ko am fital ci Kajoor ak Bawol. Kooku nag xam nga ni mooy jaamu Moustapha Diop. Moom itam maa ngi koy nuyu soxna.
Kon sëñ Fallou yàgg naa risqué.
Waaye yàgg naa risqué. Alaaji Fallou jël na gaañi. Ñu ngi leen di nuyu.
Mu ngoog Xaadim, bég nañu. Bëggoon na maa toog ak yow ba ca kanam, waaye comme programme bee ni mel, dañuy jéem rek di xaj-xajal ay mbir pour wanale ko Sénégalais yi. Y a des trains qui arrivent à l'heure, ah tubaab ba ko wax. Ñaare boo nee ci réew mi ak ni coow liy bëree, Xam nga bërigo yi deful dara dañuy bëri bruit, donc da ngay am impression ni réew mi dara baaxatu fi. Waaye boo toogee ba gëstu di nga xam ni bërigo yi def te fees del ne degg boole ko pat daanaka ñoo ëpp ci réew mi. Yu baax yooyu nag laay bëgg di waxtaanee bis bu jot ci Midi Plus bi. Initiative yi ci domaine bu mu mënti doon, dinañ la dalal waxtaan ak yow. Tey nag loolu moo waraloon suma xarit Khadim Mbaye di communicateur traditionnel, géwalu Serigne Fallou, ñëwoon seet suñu. Ñu ngi ndokkeel nag bu baax soxna Astu moom Serigne Fallou, di ko ndokkeel bu baax, moo yaay Musli Sall. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, bàyyi ko fi ba ci kanam. Serigne Bass Abdou Khadir itam, ki fi toogal Cheikhul Khadim ni woon ngalawaay yaay tànk yi may doxee, bët yi may xoolee yow a, gimiñ gi may waxee yow a, moom it ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ndokkeel jabootam yépp.
Waaye yow, man damaa fàtte woon sa benn nuyoo. Sëñ Matar Jenn Kurus.
Sëñ Matar Jenn, waaw.
Dafa tabax jumaa ju mag ca Touba.
Kilifa la.
Xam nga am teraanga terewul nga am kilifa. Bi mu paree ba nga xam ne dara desu ci lu dul tëjj ko, mu ne nag kilifa gi fi toogal sëñ Bamba mooy wax ma def, moo naan bàyyi ma bàyyi.
Macha Allah.
Moom dongu lay déglu.
Macha Allah.
Abdoulahat Gisee sama waa ji.
Abdoulahat Gisee.
Nee na rafet or rek la bëgg a dégg.
Macha Allah, macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Mu ngoog, kon ñu jeexal ndokkeel bu baax sëñ Abdourahmane Mbacké. Sëñ Abdourahmane itam sunu sang la waaye sunu xarit la. Ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Abdourahmane Mbacké. Ndokkeel itam njabootu madame Diop Ami Samake yëpp, ndax xam naa ni ku tudd sëñ Babacar mu bëgg. Donc sëñ Abdourahmane ñu ngi koy ziar. Profito ci nag bégal ñi anniversaire, loolu itam mënul ñàkk. Liñ leen di tagal nag mooy li tubaab na tuddee chanson du moment. Xam naa Sweet Game bi rek, Pape Samba moom nga leen di ràmbalal ndànk ñu tegal leen ko. Bu doon woy bi di Sweet Game bu Viviane ba muy génn tombé naag inspecteur Ndoye Bane nekkut maire, dina ko pàkkar ñi ba pare bokk ci challenge yi. Waaye comme dégg na maire, mënatul nekk immature. Voilà, waaye xam naa ni mooy maire bi gën a immature ci maire yi, moom inspecteur Ndoye Bane. Monsieur le maire dina ànd ak Mami Diop ak Eva Tra fii léegi ay minutes ci li nga xamante ni moo di wareef, ñuy développer ay thèmes yu am solo. Donc li nga xamante ni moo di Sweet Game moom la ñuy tëjee, may ko ñuy anniversaire tey, bokk na ci notre fille adorée. Voilà, joyeux anniversaire donc à ma fille adorée, joyeux anniversaire à Dieynaba Fall. Alors Dieynaba Fall, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. C'est de la part de sa maman Kumbis Niass et de son papa Alioune Fall depuis Memphis, ak sa grand-mère Kolesi Kolesi di ko ñaanal, ak ki nga xamante ni moo di Ramatoulaye Diop. Moom nag super fan bu Pape Cheikh Diallo la. Merci en tout cas d'aimer ce que je fais. Donc bon anniversaire à Dieynaba Fall, c'est de la part aussi de Tata Mia. Kon ñu tëj ak li nga xamante ni moo di Sweet Game, may leen ko. Merci Seydina Omar Ngom, nga nuyu ñu Khady Ndiaye bu baax. On vous retrouve demain à partir de 11h45. Suba mooy nekk dernière émission wu semaine bi, ñu fas yéene leen ko amal ci Télévision Futurs Médias. Bon appétit et à demain inchallah.